Lu ma la wax, parce que loolu moo nekk ci man, du ma tricher, bokkul ci man. Mu am problème ak Cheikh Baye Fall. Comme que Malick amuloon sama numéro téléphone, Awa Poutine daal di def appel. Bu mu defee appel, mu dugal ma ci appel bi. Mais comme que Malick dafa amoon problème ak Cheikh Baye Fall ci benn détail bu ndaw, affaire yooyu, Awa dugal ma ci. Léegi bi ma ci dugalee, juste Cheikh Baye Fall dugg ci. Avant Cheikh Baye Fall di dugg ci, dama ne Awa: Cheikh Baye Fall bu fi dugg see, dinaa saaga ndeyam. Man duma fen ne, lu leer lay wax. Te Cheikh Baye Fall xam na ne man duma ko fenal. Même que tooñ na ma, mais moom xam na ne man duma ko fenal mukk ci àddina. Man duma fenal kenn ci àddina, ndax àddina jaralu ma ko, benn mbindeef jaralu ma ko ci àddina. Cheikh Baye Fall dina déglu sama, da ngeen may jéggal nag, tey damaa yeewoo ak, comment dirais ak coup de froid si sama gorge bi. Ah, moo waral may kii nii quoi. Dama am benn genre sedd boo xamante ne day jàpp gorge bi nii. Comme man fi may liggéey dafa bari ay coulandeer, moo tax moo jàpp sama gorge bi. Ngeen jéggal ma ko, dégg ngeen. Damay expliquer rek pour ngeen clair. Dama leen di ñaan rek ngeen tapoter. Soo gisee ma tëj commentaire yi, du dara, dama bëgg expliquer clairement pour que ma bañ a concentré wu ci commentaire yi, parce que man bëgguma di wax di commence concentré wu ci commentaire, bëgguma lool, parce que bëgguma juum, te lii dañ koy dagg di ko dugal, te damaa bëgg li may wax Yàlla rek tim ma, mu nekk sama seede. Soxloo ma keneen ku nekk sama seede ginnaaw Yàlla suñu borom ci ndum, ndax man yaakaaruma kenn ku dul moom, gëw ma kenn ku dul moom rek. Lu mënti am sama àddina moom la. Léegi bi mu dugalee, avant Cheikh Baye Fall di dugg, ma ne Cheikh Baye Fall buy dugg ci appel bi ma saaga ndeyam, te daa dugg rek ma saaga ndeyam. Man sama problème mooy du ma ragal, munuma ragal nit, mais su ma la tooñee, ah, munoo fexe ba du ma la baalu àq. Léegi la tous les moyens sont bons pour ma baalu la àq, daf ma koy jaral, parce que du ma gàddu nit ki àq. Cheikh Baye Fall nag mat nag li mu doon, même ko xuloo nañ nii de, moo ma tooñ ñaari yoon yépp, moo ma tooñ. Cheikh Baye Fall mat li mu doon tey, billaahi, Yàlla rek ma tim, mu mat li mu doon, ne ma: Mama Jaata, baal ma àq, maa la tooñ, xamante nañ lu yàgg, mënoon naa la woo wax la, war a ma ab ma laajte sa numéro, ma woo la waxtaan ceeg yow, mais damaa génn attaqué la ci vidéo, def live attaqué la, affaire yooyu, xaw ma live laa def attaqué la, waruma ko woon def. Ma ne ko: Cheikh Baye Fall, lii rafetul, lii jekkul. Yow xam nga mu lu yàgg, yow ni nga amee droit wax sa xalaat, man it noonu laa amee droit wax sama xalaat. Pourquoi yow bu Cheikh Baye Fall nga wax sa xalaat, man ma nangu la ko, man su ma waxee sama xalaat nga ne doo ko nangu? Pourquoi? Est-ce que man mës naa dugg say vidéo ne la yow nii ak nii ak nii? Est-ce que mës naa dugg sa live ne la yow lu tax nga wax lii, lu tax lii, lu tax laa? Mu ne ma wax nga dëgg. Léegi nag moo ak Malick ñu nekk ci téléphone bi di xuloo, di xuloo, di wax, di werante, di werante, parce que loolu mënu ma leen ko expliquer, c'est loo xamante ne ñoom ñaar la.
Power off.
Ñoom ñaar la, seen problème la, moo ak Malick. Na man arrangement rek laa ci doon def, seen problème la, ay xale lañ, jote nañ seen jotee ñàkk fayda, loo xam ne bon, c'est pas quelque chose de grave, il y a rien de grave. Man du ma sos comme ni Malick def di sos di yëkkati, man du ma sos, man du ma créer wax, du ma créer pour nit ñi ñoo seetaan ma, man góoma yooyu. Léegi Cheikh Baye Fall ne ma Malick dafa dëgër bopp, Malick boo waxee dafa lii. Ma ne ko waaw, dëgg la, mais bàyyil mu sedd ñu waxtaan. Malick daal di mer, daal di quitter appel bi. Léegi bi mu quitté appel bi, mu duggaat. Bi mu duggaatee, ma wax ak moom, ma ne ko déglul Cheikh Baye Fall, boo ko dégloo di nga xam fan la Cheikh di waxee. Malick ne dee du dégg, mu quitté appel bi. Après man ak Cheikh Baye Fall ñoo fa nekkoon doon wax. Après Cheikh daal di génn dem. Léegi bu Cheikh génnee dem, la lendemain ba Cheikh vocal ma, xaw ma def non, astafurlah, daf ma vocal ne ma: maman, waxal ak sa boy bi, sa boy bi day déconné quoi, affaire yooyu. Ma ne ko d'accord. Lii moo tax ma am numéro kii nga xamante ne mooy Malick. Mais Malick, li may yàgg nekk ak moom ci TikTok bi yépp, musuma am numéro, musu wax allo, ma ne allo, ma enregistré numéro am, jeex na. Ba benn jour, ah, safar la, avant boobu bi ma Cheikh Baye waxtaan ak Cheikh Baye Fall ba pare, ne ko garaawul, man dinaa wax ak Malick pour ngeen juboo, ngeen nekk ci jàmm, ndax seytaan dafa bari doole, donc jaru ngeen xuloo affaire yooyu. Mu ne ma non, man sama dëgg laa ko waxoon, dugg na fii génn. Ma ne ko garaawul, mais bàyyi noonu rek mu sedd. Léegi ma jéem a arrangé ba sonn. Malick comme que moom dafa dëgër bopp, dafa mën defante comme d'habitude rek, ma woo ko wax ak moom, bàyyil ko ay vocal.
Malick tontu tontu yu dëgër. Ma ñaana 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 ñaan ba mu ne waa ok, waa baax na. Mais nee na ma kan man bàyyi naa Cheikh Baye Fall. Ma wax ba dee, mu ne ma man bàyyi naa Cheikh Baye Fall. Ma ne ko d'accord, mais maslaal, boo maslaa moo gën. Mu ne waa ok, d'accord, Mama Diatta, ok, d'accord. Ma téye numéro ba benn jour ma nekk sama liggéeykaay, il faisait 19h45, presque 20 heures moins. Ma waroon wàcc 20 h 30, quelque chose comme ça. Léegi nag fi ma toog, bon, ñun ñaar kese ñoo nekk ci bureau bi. Maa ngi toog wéet naa, kay ma nga fële, man maa ngi fee. Ma ne garaawul. Ma bëgg a toog yor sama TikTok pour bëgg a def live. En attendant may wàcc, ma bës sama téléphone nii, gis ne dañ ma signalé. Léegi bi ma gisee bi dañ ma signalé, bon, ma xool gis ne TikTok dafa def mise à jour, te xaw ma nan laay def pour dindi ko, parce que wóor naa fa la ñuy dindee li nga xamante ne mooy signalement bi ma am. Furaas, gisuma dara. Ma xalaat, ma ne man fii xale yi fii, à part Awa Poutine, moom daal moom laa doon jox sama téléphone, ne ko lii ak lii, defal ma lii, defal ma laa, mu defal ma ko. Te Awa sori na ma. Awa fi mu dëkk ak man, c'est des kilomètres, des kilomètres, des kilomètres. Ma ne non, garaaw. Donc maa ngi numéro Malick, xaar ma woo ko. Ci laa jël Malick, ma woo ko téléphone, jotuma ko. Ma bàyyil ko message ci li nga xamante ne mooy TikTok bi. Bi ma ko bàyyilee message ci TikTok bi, ne ko man de sama compte bi dañ ma signalé, te xaw ma nan laay def pour dindi ko, mën nga ma ko dindil? Mu ne ma ah kay, amul benn problème. Ma ne ko d'accord. Mu ne ma loo ko ubbee, téléphone wala email? Ma ne ko, pardon, excusez-moi, ma ne ko non, ubbeewu ma ko téléphone, email laa ko ubbee. Ma ne ko man email laa ubbee sama numéro, sama compte TikTok bi. Ma ne ko compte TikTok bi, wax dëgg Yàlla, dafa yàgg ak man, musuma ko ubbee li nga xamante ne mooy numéro téléphone, musul am. Ma ne ko man sama compte TikTok yëpp email kese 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 laa ko ubbee. Mu ne ma ah. Ma ne ko waaw. Mu ne ma kon jox ma ko. Ma ne ko d'accord. Ci laa ko yónnee. Léegi bi ma ko yónnee li nga xamante ne mooy email bi, mu ne ma ah, il faut nga jox ma mot de passe bi. Ma ne ko ah, il faut jar na mot de passe? Mu ne ma ah kay. Ma yónnee ko mot de passe bi parce que j'avais confiance en lui. Man bokkuma ci nit ñi nga xamante ne dañuy ànd ak seen nit di am doute, di am arrière pensée. Man c'est pas moi, bokkul ci man. Man su ma la xasee ba wóolu, wóolu naa la. Nii la ma Yàlla bindee. Moo tax chaque fois dañ ma koy def. Te pourtant am na ay jigéen yoo xam ne dama ànd ak ñoom ci TikTok bi, mais pourtant dañ ma ko def, dañ maa def lu métti loo xamante ne musuma ko xalaat, mais dama ko wanaasu. Est-ce que man dinaa am to dinaa am jot ñëw toog fi naan diw lii la ma def, diw lii la ma def, diw lii la ma def, diw la? Non, pour man bu ñu xamante si TikTok bi kenn fekkewul, bu ñu jotente si ca biti, pour man waruma koo ñëw wax ci TikTok. Man c'est comme ça que je fonctionne, noonu laa mel. Léegi bi Malick jëlee mot de passe bi, ma jox ko email bi, jox ko mot de passe bi. Léegi nag mu dindi ko. Bi mu ko dindee, déglu leen ma bu baax de, déglu leen ma attentivement. Ay borom xel ngeen, ngeen déglu. Su ma fenee, wax leen ma ne Mama Diatta dangay fen, ma accepté ko. Su ma waxee dëgg, nee leen Mama Diatta wax nga dëgg. Bi ma ko joxee email bi ba mu dindi ko, ci guddi googu, Yàlla rek a ma téem, jot naa compte TikTok bi normal, jot naa ko normal. Mais comme que man j'ai commencé à 3 heures du matin dem liggéey ji, bi ma tëddee nelaw, parce que man ba su ma yeewoo, li may njëkk a def, damay dem sangu, julli. Su ma jullee ba pare, damay dem toog ca saal ba, ma dem ndékki. Ndékki bi nag moom, lu Yàlla xam doy na. Ndékki bi nag moom, du man du ma naan café. Li may naan mooy teelaay naan, lekk benn croissant, dem naa sama yoon. Léegi nag fi ma toog si table bi di ndékki, ma ne xaaral ma dugg sama compte TikTok, ma xool commentaire yi. Comme que à chaque fois nit ñi dañ may sonal naa ma: yow lu tax doo supprimer commentaire, lu tax doo supprimer commentaire, ngay bàyyi ñu lay saaga di la xas? Parce que man damay bëgg a bàyyi nit ki mentalité am, damay bëgg a bàyyi nit ki psychologiquement am, comportement am, jikkoom bi muy wane moom en vrai, mu def ko ci commentaire yi. Man c'est comme ça que je suis.
Man ay nit dañ may woo ba sonn: "Maman, lu tax yow doo supprimer say commentaire? Lu tax doo tëj say commentaire?" Déedéet, man damay bàyyi yow sa mentalité, sa gis-gis, sa xalaat, sa jikko ji nga xamante ne moom la la sa ndey ak sa baay yare, foo dem yóbbu ko, wane ko fa. Moo tax du ma tëj commentaire yi. Man daal maa téye téléphone bi nii, dugg TikTok, ñu bindal ma ne ma man aw ma accès ci compte bi. Ma ne mais comment ça aw ma accès? Affaire bi jaaxal ma quoi. Ma ne mais attends, man lii jaaxal na ma. TikTok defal ma benn numéro, mooy numéro Malick bi. Foofu la envoyé message pour que ma war a mën a jël code boobu dugal ko pour code bi, pour numéro sama compte TikTok bi ñëwaat sama si man. Ma ne mais lii pourquoi quoi? Ma ne est-ce que Malick juumul? Pour wan la ne man nekkuma ko xam dafa ñaaw njot. Boobu maa ngi énervé parce que dama tàmm su ma yeewoo damay bëgg déglu information. Man dama ko tàmm, ma yeewoo li may njëkk a def damay dem dugg xool information pour xam lan moo xew ci dëkk bi. Su ma duggul Google, damay bëgg a xam lan moo xew ci Sénégal. Noonu laay def. Léegi ma dugg xool, gisuma dara. Gis numéro téléphone Malick bi ñu def foofu. Ñu wan ma ne ma carrément fii lañ def code bi, donc il faut que nga jëlee foofu code bi. Ma ne lii mënu nekk. Ma dem dugg sama WhatsApp, gis numéro Malick. Ma ne Malick, lu tax mu jël numéro am dugg ak sama compte bi nag? Moom it yow dindil nga ma ko ba pare, looy jëlee sa numéro di ko ci dugal? Nii la yëf yi demee. Léegi maa ngi énervé. Dugal naa samay vidéo bu yàgg depuis démb, depuis comme ni bi ma defaree vidéo, bi ma defaree compte bi. Ma ne ah, moom defaral na ma, dugal naa samay quelques vidéos. Bëggoon naa xool sax samay commentaire pour xool la lañ wax sax, mënumaa gis dara. Ma ne garaaw la, ma dem liggéey. Mais maa ngi dem liggéey, maa ngi énervé, maa ngi énervé parce que dama ne mais pourquoi quoi? Yow nit ki jox na la ne la defara ma, pourquoi nga am audace mën a dugal sa numéro téléphone? Ma ne man mosuma dugal sama numéro, moom mu dugal numéro am. Affaire bi commencé ma énervé. Ma ne garaaw naa ànd ak dara rek, xëy na jikkoy xale la def rek quoi. Ma bàyyi mu sedd, ma dem liggéey. Vocal naa ko 9h, vocal naa ko 11h, vocal naa ko xaw ma ban heure laa ko damaa vocal, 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 vocal ba mujj bi. Après moom bi mu yeewoo la may door a vocal. Nga ma waaw, non, soxloo ma dara ci compte bi, nee na nii patati patata, wax a wax a wax wax. Ma ne ko man soxloo ma dara, delluwaat ma compte bi rek. Si la def ma dugg ah code TikTok, yónnee code bi. Bi TikTok yónnee code bi, mu jox ma ko, ma dugal ko sama compte TikTok. Bi ma ko dugalee, jotaat sama compte. Léegi bi ma ko jotaatee, ma téye ko. Ñu def ci ay 4 jours, ma amaat encore signalement. Ma woo ko ne ko amaat naa encore signalement, baal ma ci dérangement bi de. Mu ne ma non, garaaw, yow sama yaay nga, amul problème. Léegi nag mu dindil ma ko. Bi mu ko dindilee, mu ne ma defal sa carte d'identité, defal sa numéro, defal lii, defal laa. Ma def yooyu yëpp, teg jàpp sama ñàmb. Ma ne ok, nice. Ñu tegaat si ay quelques semaines, ma amaat signalement. Ma rus ko woo. Léegi ma ne ah, comme que kii rus naa ko woo, garaawul, bàyyil ba ay 4 jours yooyu ma woo ko. Ñu def 4 jours. Déjà nuyu naa la, comment vas-tu? Yaa ngi ci jàmm? Maa ngi lay nuyu. Donc bi ma amee ay 4 jours, ma woo Malick. Ma ne ko Malick, man de billaay dama laa rus a déranger, damaa bëggoon nga dindil ma signalement bi. Mu ne ma ah, loolu maa jaat, loolu garaawul. Daal di ma dindil signalement bi. Malick bi mu dindee signalement bi, après ma ne ko ah, Jee Astu de laa la bëggoon a boole la, te Jee Astu sama rakk la, sama xarit la. Mu ne ma ah, Jee Astu? Ma ne ko wax. Mu ne ma ban Jee Astu nga wax, bi nekk ci TikTok? Ma ne ko ah, Jee Astu bi nekk ci biir TikTok bi te muy jaay produit. Mu ne ma ah, ok, d'accord. Ma woo Jee Astu, jotuma ko, ma bàyyil ko vocal. Ma ne ko maa ngi lay jox numéro Malick te dina la woo sax, mun naa am sax moom mu woo la, war a yow nga woo ko. Mu ne ma waa d'accord. Ma ne ko pour mu dimbali la, defaral la sa compte TikTok bi. Mu ne ma waa d'accord. Léegi Malick, comme que moom daa yor jikkoy xaj, yor jikkoy saay-saay, yor jikkoy bandi, li may wax ci ma ci waree baat, yàlla na ma Yàlla toroxal. Man Jaata Njaay tubaaboo teeroo, man c'est Aline Sitoé Diatta bi, lu ma ci wax loo xamante ne du dëgg, yàlla na ma Yàlla toroxal bëccëgu ndar kam.
Malick, gis naa la, nuyu naa la. Léegi bi mu wooyee Jee Asu, comme que Malick dafa mën a tooñ, dafa wax Jee Asu kàddu bu ñaaw, te li leen Jee Asu wax noonu, loolu la ko Malick wax. Commencé di ko draguer ba commencé di jéggi baat. Jee Asu ne ko: "Waaye yow, lu tax ngay def li? Yow xamante wuñu, ñu ngi door a déggante, musuñoo gisante, musuñoo wax téléphone, ñu ngi door a wax téléphone, pourquoi ngay wax lii?" Malick daal di jaar fi mu jaaroon. Jee Asu nag freiné ko, ne ko nag: "Bu nekkee dangaa bëgg ma fay la, wax ma ñaata laa lay fay." Mu wax ne ko 200 euros la. Jee Asu jox ko 100 euros. Mais comme que Jee Asu bëgg na compte am bi réglé wu, parce que moom it dafa bari signalement comme man, mais mu ngi ànd ak sang-froid am, mais mu ngi mer, mais mu ngi ànd ak sang-froid, mu ngi ànd ak dal. Mu bàyyi ba Malick defar ko ba pare, mu woo ma téléphone, ne ma: "Ah, Mama Diatta, kii nga ma booleel de, wax dëgg Yàlla, wax na ma lu ma naqari." Ma ne ko: "Wax na lu la naqari comme lan?" Mu ne ma: "Ah kay, wax na ma lu ma naqari." Ma ne ko: "Lu la naqari comme lan?" Mu ne ma: "Ah, lii la ma wax, lii ak lii, lii ak la." Ma ne ko: "Lan?" Mu ne ma: "Nee na ma carrément dangaa neex, dama laa bëgg a ñam, ñëwal lëmbalal ma, ñëwal feccal ma, ñëwal liyal ma, ñëwal laaba." Ma ne ko: "Ah, loolu bu la ko waxee waru la ko wax." Man maa ko wax, maa ko ne bu la waxee loolu waru la ko wax, mais maa ngi lay jéggalu. Mu ne ma: "Non, damaa bëgg mu remboursé ma sama 100 euros, na ma jox sama 100 euros." Ah, daal di après Jee Asu daf ko menacé, ne ko: "Boo ma waxatee li nga ma wax, dinaa la yàq, dinaa la liggéey, dinaa la yàq." Jee Asu daf ko doon tooñ rek de, parce que dafa meroon instant boobu. Léegi moom Malick mu mer ci loolu. Mu ne ma: "Jee Asu nee na ma waa dina ma yàq, dina ma liggéey ne ma." Ma ne ko: "Non, yow, Jee Asu day foo rek, du la def dara, parce que li nga ko wax moo ko neexul rek. Li nga ko wax moo ko neexul, moo waral mu tontu la lool." Léegi bi ma waxee Jee Asu, Jee Asu ne ma: "Damaa bëgg mu delloo ma sama xaalis, kii baaxul, kii xaj la, kii man xaw ma ko, xamaanu ma ko, yaa ngi ma ko présenté tey, mu commencé di ma draguer, di ma wax ay wax yi kenn xamul, naa ma lëmbalal maag wax yi ñaaw ak dugg na fi génn." Ma ne ko: "Noo garaaw, da ngay comprendre, Malick munul wax, Malick am munul communiquer, Malick munul wax, ñàkk na kersa, réew na." Lii maa ko wax, man du ma nëbb dara, lii am rek lay wax, A ba Z nag. Ma ne ko Malick mën na ruube, te li muy def rafetul, jekkul, mais garaawul, comprendre ko, xale la. Mu ne ma: "Yow daal nii rek ngay def, dangay fuñ toog rek yaa ngi suturaal sa doom bi rek, yaa ngi koy napp napp." Ma ne ko: "Non, du loolu, xale la, mais bàyyil mu sedd, garaawul." Mais Jee Asu, elle n'est pas comme moi, moom day denc, man du ma denc. Man lu ma naqar dama koy génne, wax naa ko, pare naa ca. Booy dee nga dee, booy xëm nga xëm, man noonu laa mel. Léegi nag Jee Asu, affaire bi metti na ko. Jee Asu denc na mbir mi pendant des presque weer ak lu teg, ba barki Dembo Njaay rek la koy door wax jëkkëram. Mamiranda, comment vas-tu? Ci loo nekk? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Nuyu naa la, naka yite, yaa ngi doxal? Barki Dembo Njaay la ko wax jëkkëram. Fekk à chaque fois Jee Asu bu ma waxee, mu ne ma: "Li ma Malick wax metti na ma, maa ngi door a jóge Màkka, man xaw ma Malick, musuma koo fréquenté, musuma ko woo." Ma ne ko: "Wallaay, wax nga dëgg, lépp man la, maa bëggoon rek mu defaral la sa compte TikTok bi rek." Ah, merci mon frère, merci. Maa bëggoon mu defaral la sa compte TikTok bi, far maa rek nag dérapé ba wax la loo xamante ne waru la ko wax te sequ leen ko. Malick musul toog, Jee Asu toog mu wax ak moom, ñu jàllante baat, musul am. Man de musuma ko fekkee, musuma ko gis. Mais Malick dama ko présenté Jee Asu, mu lu mu gaaw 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 dépassé na Jee Asu te amu ci droit, parce que nit ki boo ko xamul amoo droit di ko wax yenn yi. Donc moom Malick moo tooñ Jee Asu te mu ngi ci live bi di ma dégg. Moom moo dérapé, moom moo toog naan ko dama laa nob ak dama lay doxaan ak dama la bëgg a ñam ak dama la bëgg a soos ak dama la bëgg a lii ak waxu vulgarité yooyu. Jee Asu nag mer, parce que dafa fekkoon mu door a jógee Màkka, affaire métti ko nag. Jee Asu téye ko ci biir xolam, muñ na koo muñ. Jee Asu amul bés may wax ak moom téléphone te du ma ne li ma Malick def métti na ma, li ma Malick wax métti na ma. Maa ngi jóge Màkka, même pas ay 2 fan, 4 fan, mu may wax wax ci ñaaw ji, métti na ma. Ma Jaata, lii mënuma koo bàyyi. Ma ne ko noo garaawul, bàyyi mu sedd. E Jaata Njaay, ibe ñaati mu ne be diyaaren, maa ngi lay nuyu di la ziar. Mbe kontaan la, mbe jey la baake, mbe kontaan la sista, mbe kontaan la, mbe jey la baake. Léegi Malick bu mu defee loolu, Malick yow noqul fële, yow damay leeral de, danaa ko leeral ba mu set wecc. Sa man moom kenn du ma toroxal, Kenn du ma yàq, Jaata laa sant. Man maay sëtu Aline Sitoé Diatta direct. Boo ko xamul nga dem Casamance nga laajte, ñu wax la may kan. Dégg nga? Léegi bi Malick defee loolu, Jee Asu saa yi ñu waxee téléphone rek, loolu la may reproché. Affaire bi daf may metti nag. Waaw, affaire bi daf may metti, le fait que moom may reproché loolu rek. À chaque fois mu may wax ne ma waaw, li ma Malick def metti na ma, li ma Malick def metti na ma. Te man maa ngi négocier boobu ba tey, mais moom ndeysaan denc na ko ci biir xolam. Ba barkaati démb la xaw ma fan yee passé nii, mooy bi mu génnee nii, mu ne ma non, man damay wax ak sama jëkkër, dama koy wax dëgg bi, li ma Malick def métti na, dama koy wax. Léegi nag moom mu woo jëkkëram, mu wax ko ne ko man Mama Diatta daf ma présenté Malick pour Malick defaral ma sama téléphone, mais Malick li mu def mooy daf maa wax ay kàddu yu ñaaw, di ma doxaan naa ma ñëwal feccal ma, ñëwal lëmbalal ma, ñëwal liyel ma, ñëwal laal ma, te man séq ma koog moom, man xaw ma ko, à part que dama koy gis ci réseau bi nii rek, mais xaw ma ko, mosuñu am affinité wax. Ma ne ko loolu nga wax sa jëkkër, d'accord naa ci. Léegi nag jëkkëram daal di woo Malick, jotu ko, mu bàyyil ko ay vocal. Mu ne ko yow li nga wax sama jabar waroo ko wax, li nga wax sama jabar rafetul, jekkul, góor Yàlla du doxale noonu. Malick xas na jëkkër ja, saaga na jabar ji, saaga na Jee Asu, xas na Jee Asu, xas na jëkkëram, saaga jëkkëram. Loolu la Malick def. Audio yaa ngi fi. Loolu la Malick def. Tey Malick bu nekkoon góor Yàlla dëgg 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 dëgg, am xel, boo tooñee li nga war a njëkk a def, bu la jëkkër ma wooyee nga ne ko ah bro, baal ma de, maa ngi foo dama maa ngi jégalu parce que kii sama jigéen la rek, xëy na Mama Diatta moo ma ko présenté, mais dama doon ruube ak moom rek, mais nekkul lu garaaw, maa ngi lay baal wàq. Loolu fay na coow. Su ko defee jëkkër ji dina woo jabar dina ko ah ki da doon foo rek, loolu garaawul, bu ko téye sa xol. Mais Malick dafa xas jëkkëram, xas Jee Asu, ne ko sa jabar daa yomb ak ah daa ñàkk fay rek, moo fi nekk di jaay produit ak lu wax ju ñaaw ju ne. Malick wax na ko, audio yaa ngi fi, yàq ko lu ko neex, mais kooku Malick la, kooku Malick la. Ñu bàyyi noonu mu sedd. Jee Asu ne ma man damay wax, yow buggoo wax, man damay wax. Ma ne ko man dama porter plainte, ma ne ko man dama porter plainte Malick ba pare, te wallahi azim c'est la réalité. Ma ne ko man dama porter plainte ndax email bii nga xamante ne ndeysaan xale yi toog laa ñu naan naka la Mama Diatta mën a bokk ak jëkkëram email. Ah kay, man aw ma nëbboo ak sama jëkkër. Sama ñeenti téléphone yépp, xoolal, bu ci ne am na code, te bu ci nekk sama jëkkër da koy utiliser. Man bokkuma ci jigéen ñi nga xamante ne dañuy yor seen téléphone, seen jëkkër bu ñëwee ñuy nëbbatu. Non, man sama téléphone yi lu tax mu am code, sama jëkkër ko ci def, ndax su ma yeggee liggéey kaay ba. Mais man sama code yi, sama téléphone musul am code. Man musuma am nëbboo ak sama jëkkër ak samay téléphone, musul am, bokkuma ci, bokkuma ci. Des fois samay copine dañ may envoyé message sax, moom da koy lire, ñoo ne ma ah kii nee na la nii, nee na la, nee na la laa koy répondre. Bu fekkee may sangu war a ma nekk ci waañ bi, mu ne ma la laa koy répondre, ma ne ko répondre ko lii, répondre li, mu répondre. Man aw ma nëbboo. Nii la ma Yàlla bindee. Léegi Malick, lu waral sama coow ak moom? Malick dama ko yox sama compte TikTok, ma gis ne compte bi mu ngi am ay jafe-jafe à chaque fois, parce que man fii ma dëkk fii aw ma fi xarit, aw ma fi àndandoo, aw ma fi ku ma fi waxal à part Awa Poutine ah ak sama yeneen doom yooyu, ñooñu laay waxal. Malick dama am ci moom confiance, def ko ni doom. Man ay nit dañ ma daan reprocher naan ma pourquoi yow ngay jël vidéo xale bi di ko tagg, di ko waxal lu baax, naan ko xoolal ni nga jantale, ni nga coofee, ni nga liyee, ni nga laa, ni nga lële, ku la am jëkkër dina am jëkkër ju baax. Mais parce que man noonu laa mel, man damay bakk sama nit, man damay kañ sama nit. Ku ma bëgg sama xol dama lay kañ, ku ma fonk man dama lay kañ, parce que noonu la ma Yàlla bindee. Mënumaa boole ñuul ñaaw na boole seen ñàkk fayda, mënta nekk. Mën naa foo, mën naa ree, waaye dafa am limite. Bi ma gisee Malick jikkoom, comportement, changement, ma ne booy bi xaaral ma def ndànk, parce que tontom dëgër na, waxam dëgër na. Malick bi ma ko joxee sama compte TikTok bi, muy am ay jafe-jafe, ay jafe-jafe. Su ma taalee live du yàgg rek signalement bi ñëw, su ma taalee signalement bi ñëw, du yàgg signalement bi ñëw. Léegi nag ma toog fii, laa toog ci boobu ci canapé bi nii, ma tëdd nii, Ma ne man lan moo tax affaire bi di am signalement? Ma ne ko man musuma am problème bi. TikTok bi yàgg na ak man, musuma am problème bi, musul am. Moom bii ta compte bi may laay fi moo jiitu bu mag ba, moo jiitu bu am 1 million 800 la. Ñenn ñëpp a ngi naan 1 million la, 1 million, non, 1 million 800 moo ci nekk. Malick mu ngi preuve lépp, lépp lu ma ko bàyyee ci audio, lépp lu ma mës a wax ak moom yëpp, Malick mu ngeek moom, mu ngeek moom yëpp, mu ngeek moom. Man nag li ma mujjee wax ak moom kese laa yor, mais yoruma leneen loo xamante ne lu yàgg la. Amul muy audio WhatsApp ak lépp yëpp. Man bokkuma ci nit ñi am dañ koy garder, déedéet. Man damay effacer lépp. Fii ma tëdd nii ci canapé bi nii, ma wàcc liggéey, bëgg a taal live, yëf yi def signalement, ma woo ci asu, ma ne ko ji asu, man daal jaaxle naa. Malick vocal naa ko ñeenti vocal, tontuuma ba léegi. Xëy na dafa jàpp te woo naa ko ba sonn, tontuuma. Ma ne ko doo ma dimbale ma xam bokk, comme que TikTok dafa def mise à jour, nga war ma fa lañ koy defee. Mu ne ma est-ce que Malick defu la lim ma defoon? Ma ne ko lan la la defoon? Mu ne ma Malick daf ma piraté sama email bi, piraté sama compte TikTok bi. Ma ne ko ah? Mu ne ma ne ko laay looy wax nii? Mu ne ma ah kay, yéeg waxuma la ko. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma loolu la ma def. Ma ne ko ah, loolu de Malick li mu la def noonu ñaaw na. Mu ne ma duggal fii, ma def partage écran comme ni ma daan def ak Malick. Malick dama daan def ak moom partage d'écran pour que mu ne ma duggal fii pour ñu dindi TikTok bi, defal lii pour ñu dindi TikTok bi, defal lii, defal lii, defal lii, boo defee fii, boo duggee fii, boo defee nii, boo defee naa, pour yëf yi génn. Ma ne ko d'accord. Léegi nag ji asu loolu ma def loo. Mu ne ma duggal, ma dugg, gis Malick crochet fi nga xamante ne fa la signalement bi di ñëwee à chaque fois. Keroog dama tudd Yàlla, barki Seydina Mohamed. Keroog laay door a xam ne Malick vrai saay-saay la. Mais man musuma am ñaaw njott ci Malick. Lu ne dégg naa ko nag ci moom, mais man bokkuma ci nit ñi nga xam ne dañu leen wax ñuy gëm. Man duma genre boobu, bokkuma ci. Man sama nit munoo wax lu may dégg. Boo ma ne woon dëmm la sax, ma ànd ak moom ñu lekk nit ki, moom moo koy gënal, mais du ma la gëm parce que noonu laa mel. Léegi jee asu na ma dindil, ma dugg, jee asu na ma duggal fii, ma dugg, gis ne Malick daf ko crochet. Ma dindi crochet ba yëf ya jeex. Sama anniversaire, c'était le 9 juin, le 10 juin, le 11 juin, ma toog taal live wax ci guddi gi, yëf ya dem. Parce que lu ko waral, Malick moo yor sama email, moo yor sama mot de passe. Man musuma xalaat ne moom gardé na ko. Man pour man bi ma ko defalee la ca pare, effacé na lépp, njëkke moom da koo gardé. Mais xam nga Yàlla bu la naree weer rek dalay weer. Léegi ma bëgg a dugg pour jëlaat affaire bi, mu won ma ne ma carrément fii munoo fee jël dara. Xaar leen ma won leen, parce que wax moom day leer rek. Ma ne ko wax moom dañ koy leeral ba mu leer. Non, pas bii. Ma ñëw bëgg a jël, gisuma dara. Affaire bi jaaxal ma. Ma ne mais attends, mais lii encore pourquoi quoi? Ma ne mais lii pourquoi? Ma ne garaawul, amul problème. Ma ne xëy na dina deñ. Ma toog di insister, di insister, di insister. Xam nga buggal booy insister, insister, dañ koy bloqué. Ma insister ba sonn, mu ne ma li nga def si tentative dafa bari. Ma ne comme que man nee nañ li ma def si tentative dafa bari, garaawul, léegi dinaa xaar. Ma toog xaar ba lal ndama, ma essayé waat, mu xamal ne ma carrément mënta nekk. Ndek Malick dafa piraté li nga xamante ne mooy sama email bi, piraté li nga xamante ne, parce que bu piraté email bi rek mooy TikTok bi dem na, parce que TikTok bi moom laa ubbee ak email bi. Léegi ana photo yi, ana photo kii bi waaye, attends, voilà, attends. Lii sama compte TikTok bi la. Lii xam nga fii yegguma fi woon 1 million 800, 1 million, 1 million 800 yegguma fi woon. Après laa fi door a yegg 1 million 800 yi. Lii dama ko capturé woon yàgg na, avant may am problème bi ak Malick yi laa ko capturé woon, parce que dama am lu ma doon def, ma capturé ko pour wan ko sama benn xarit, ne ko Xoolal sama compte bi. Vraiment fekk ñuy waxtaan quoi. Mu ne ma: yow ñi lay suivre Sénégal bari na, parce que damay toog ci ay oto, nit ñi di wax ci yow, di seetaan say vidéo, di reetaan. Ma ne ko: xoolal sama compte bi, ay nit ñu baax ñoo abonné, affaire yooyu. Mu ne ma: yow nit ñi dañ lay suivre. Looloo waraloon ma capture woon photo bi, yónnee ko ko, wan ko ko.